Jërë ngeen jëf mbokk internetu Sénégal 7, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant bu baax ci ànd ak ngeen xamante ni saa su ne yéen a ngi koy ànd ak Sénégal 7 ci actualité ak lépp loo xamante ni ñeel na réew mi, lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko xam ci biir réew mi. Tey nag nu ñëw seet si benn ndaanaan, sénégalais yëpp xam nañ ko, yéen a ma ko gën a xam, seen soppe la, seen waay la, xam ngeen ko ci wàllu comédie, waaye xam ngeen ko ci koo xamante ni saa su ne day jéem di indi lu neex ci biir xolu sénégalais yi, ñëpp di reetaan, di kaf, di ree, muy Pawlish Mbaye. Tey moom la Sénégal 7 seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci loo xamante ni ci réew mi la, actualité la, war na ci àddu wax ci li nga xamante ni moom la ci xalaat. Pawlish, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi.
Maa lay fay bu baax a baax, di nuyu Sénégalais yëpp. Tey nag soo gisee ma indi la fii tey, indi ma la sama kër.
Mais dañuy dugg ci actualité, nga wax ci actualité. Waa, déglu ma rek ma ñëw, Pawlish.
Lii nii mën tawee actualité parce que dëkk bi yëpp ay client lañ, xaaral ñu offensé lii.
Non, di nga ci ñëw ci kanam, ndax am na fu ma dama am fu ma bëgg nga dugg fi man ak yow ci wàllu woowu, dafa am fu ma bëgg nga dugg ci fi. Waa, ci jeex nag may déglu Papis. Pawlish, li nu bëgg mooy nga wax ci actualité, muy li nga ki nga xamante ni mooy liw Faramareen. Dégg nga li nga xamante ni moo ko dal, muy gars yi nga xamante ni dañu ko jël, kidnappé ko, daal di ko dóor ba porter plainte am ci, ba nu ciy tudd Sidi Diop, ñu ngi ciy tudd ay Matar Diop Subatel. Nee na ki nga xamante ne mooy délégué Amar, moom moo ko wax ni ko moom na moo mu saaga Wally. Yooyu yëpp am na fi quoi. Léegi nag gis nga li ci am mooy tey ña nga xamante ne dañ leen si doon tudd, dañ leen defeere, yóbbu leen ci kaso bi, muy délégué Amar dafa jege Wally Seck, muy Idali jàppoon nañ dafa jege Wally Seck. Ban jàngat ngay am ci loolu nga xamante ni am na te mu dal ci wetu côté Wally?
Waaw, parce que man nag Sénégal, li tax man ma gën a nekk ci dëkk bi xew ngeen see yàgg, lu passé dama koy romb, lu passé passé na ci man, lu ma ci offensé bu baax.
Pawlish, loolu passeegul.
Si, passé na.
Démb gis nga waa Suba Teel def nañ ci conférence de presse di ci wax lu demee noonu quoi.
Ah ok, seetlu ma ko sax parce que man du ma leen suivre en fait. Xam nga man sa bopp rek laay suivre ci àdduna, du ma suivre keneen.
Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni dañu jege Wally, di waneen dañ ko bëgg, mais di dugg ci ñàkk fayda yoo xamante ni Wally Seck du ci dugg? Wally Seck ku ne xam na ko ci ni mu calmé, ni mu yemee ci boppam, mais tey imaginel délégué Amar bu demee ba nga xamante ni mi ngi jege Wally, dem di dugg ci ay affaire yu ñàkk fayda, naan ko yaa ko kidnappé, yaa ko dóor, xam nga boobu.
Da ngaa gis mu ànd, da ngaa mos a gis mu ànd ak Wally?
Délégué Amar.
Waaw.
Gis naa ko mu ànd ak Wally.
Fan la?
Gis naa ko avant Tabaski mu ànd ak Wally, Wally taxaw ci kanamam.
Fan la taxaw?
Ci daralu Wally bi nga xamante ne moo nekkoon Nord.
Wala ànd ak taxaw?
Ànd ñoom ñaar taxaw.
Dugg ci oto ànd dem.
Dugg ci oto.
Kon ànduñu. Déedéet, ànd mooy nga ànd ak nit ki de, kon ni nga ànd ak ñi dugg ci oto, loolay ànd. Ànd dëgg koy nekkal la, koy ànd ak moom di ko wax say diis. Fans dafa am ay fans lañ. Ànd ak Wally yombut, ànd ak Wally dafa jafe lool. Ñi nañu gis ma riirandoo ñu ne ànd ak Wally, déedéet. Ànd ak Wally mooy nga xamal ko léppam, dugg këram, dugg ci otoom, di waxtaan ak moom, lu mu wax lu wax kay, loolay ànd. Mën nga nekk, mën nga ñëw di toog taxaw ci buntu këram nga fan yaay ànd, waaye ànd ak Wally bu rombee moo xam sa tur, loolu du ànd. Ànd mooy ànd boo xam day sincère, ànd boo xam ne lu la wax loo doo ko wax, lu la def loo doo ko def, loolay ànd. Te ànd ak Wally da ngay diñ, te Yàlla da lay suturaal nga xew, da ngay diñ.
Comme ni nga ko doone.
Waaw, mais c'est normal parce que lii ànd ak Wally mën tawee su lii.
Tey gis nga waa Subatel ci ni nga xamante ni ñi ngi ko doon tatagal démb, ki nga xamante ni mooy Mandiaye Seck ak Bambaly Seck, ci ñëw yi nga xamante ni ñëw nañ ko Subatel. Bëgg Mandiaye ak Bambali, doomu Mapenda ak doomu Ousmane Seck, ñoo ñëw Subatel nekk léegi dañu ñëw Subatel di job ak ki nga xamante ne mooy Matar Subatel.
Je ne connais pas. Voilà.
Xamoo Mandiaye?
Non, day basket wala day football?
Mandiaye Seck, Mandiaye doomu Mapenda, Bambali doomu Ousmane Seck, je pense.
Dañuy karaté wala dañuy judoka?
Dañuy way.
Pardon, quelle langue?
Dañuy way comme wolof.
Quelle musique en fait?
Musique sénégalais.
Non, je ne connais même pas, voilà.
Xamoo ñooñu?
Non, je ne connais pas. Dañuy ay Eric Inter wala Yolas? Non, pardon, arrêtez de rire. Pardon, c'est qui?
Gis nga Pawlish, nan waxtaan quoi.
Non.
Nan waxtaan parce que ñooñu bu fekkente ni seen papa yi ak Wally, papa yi Wally Seck ñoo bokk, nu dem ba nga xamante ni jóge nañu ci musique Faramareen.
Li ngay wax, je ne connais même pas. Pardon, c'est comment des noms?
Démb suba teel Matar Diop mi ngi leen doon. Attends ma ñëw, dama la bëgg wax. Démb suba teel ñoom doonu def benn conférence de presse. Li ñu doon def mooy ñi ngi doon accueillir ñooñu nga xamante ni Seck la ñu sant, di ay Faramareen comme Wally, nu ñëw seen label. Donc ñu loolu neex leen.
Non, man Seck kenn laa ci xam, Wally laa ci xam.
Ñu sant Seck.
Si ba walla ak Aline Seck ak Mohamed ak Bintu Aïcha ak Babacar ak Mohamed, ñooñu laa xam ci ñu sant Seck en fait.
Li ma la laaj nii, bu fekkente ni lu am la, lan ngay wax ñooñu bu fekkee def nañu loolu, ñoom Mandiaye?
Pardon, mais ñun dañuy rugby wala dañuy basket? C'est comment no, c'est comment mon ami, dañuy basket wala dañuy rugby? Allez, vas-y, arrêtez de rigoler.
Mais Pawlish, dama la dañuy way.
Quelle musique?
Musique ban musique nga xam?
Non, musique Wally la.
Comme li Wally di way la ñuy way. Rek la nu sant, ah, Wally dàqu leen way.
Non, mais parce que je ne connais même pas. Ñooñu de ay basketteurs lañ, ay écoute filmé lañ, ay lan lañ ñoom.
Pawlish, léegi.
C'est comment? Non, répétez, non, répétez, non.
Damay wax ak yow quoi, dama nga.
Mon gars, répétez, non. Répète. Je vais
Léegi li may répété mooy Mandiaye ak Bambali.
Ah ok, dañuy football wala dañuy rugby wala dañuy ay basketteur lañ wala ay judoka lañ.
Léegi xoolal Pawlish, ba mu bëggulee tontu, nu avancé quoi, parce que léegi ni avancé mooy Pawlish, léegi wuy ma. Matar Diop Subatel. Nee na Matar borom Subatel. Nee na te mu yor Sidi Diop. Nee na may na Wally bunt pour bu fekkente ne bëgg na ñëw Diop ak Sidi Diop, mu ñëw Diop ak Sidi Diop, moom Matar.
Mais je ne connais même pas, voilà, je connais même pas. Voilà.
Mais gis nga, xoola, gis nga Pawlish nag, xoola, mais da nga ragal quoi, mais tamit.
Non, mais je connais même pas, voilà. Je connais même pas, les gars. Je connais même pas.
Il faut nga tontu ci loolu tamit.
Mais pardon, parce que je connais même pas, voilà, je connais même pas, mon gars, Cheikh.
Bëggoo tontu ci loolu.
Mais parce que je connais même pas. Je connais Wally, parce que je chante du peuple, mais je chante, je rien, je te rien du tout, hein, mais voilà.
Jéemoo xam Subatel, jéemoo xam Sidi Diop.
Parce que je te connais même pas. Oh, mais voilà, arrête de faire rigoler, mon gars, Cheikh. Je ne connais même pas, voilà.
Lu mu tudd Nabou Dash, Nabou Dash.
Ah, Nabou, ok.
Nabou Dash, temps yaa ngi gis yi nga xamante ni mi ngi koy def ci réseaux sociaux yi. Gis nga ci jamono yi moom ak xawma kan rangu li ñuy waxante ci internet bi, noo ko gisee? Nabou Dash, ban nit nga ko jàppee quoi?
Parce que ñaari star lañ te ñaari jigéen lañ, bu ñu neexee waxante lu ñaaw, parce que ñoom ñaar la, du dëgg? Ah, ñi kii sama xarit la, kii sama xarit la, ku ci wax lu ñaaw boppam la ko wax, parce que ñoom ñaar ñëpp ay xarit lañ, déedéet, ay star lañ. Dëkk il faut mu am xuloo, te il faut ñu xuloo ñoom ñaar bu dëkk bi neex. Bu ñu waree xuloo dañuy xuloo, mais après moom sama yoon nekku ci, parce que ña waxi jigéen moom du ma ci dugg, parce que góor laa, du dëgg? Waxi góor dama ciy dugg, waxi jigéen moom.
Nabou Dash, loo ko jàppee? Gars yi nee nañ dafa dof wala.
Dof doom yaa nit mënoo dof am teraanga, mënoo def xew, mënoo def ay Déedéet, boo amoo teraanga da nga koy sànni ci mbedd wala nga taal ko, wala nga saw ci, wala nga jaay ko.
Mën nga dof am teranga.
Teraanga boo xam ne mi ngi xam li muy def, di xool li muy sol, xam li mu war a sol, gisoo ko mu génne taatam de, kon dof na.
Non, mais gars yi nee nañ ca la jëmi de, parce que yenn saa yi mu wax ba tudd ko.
Da ngeen bàyyi ba mu egg ci fa junj loolu, junj mën na am loolu day attiré góor yi rek. Xam nga góor da bëgg koy wax sexe, lu sexe góor dañuy ñëw, parce que góor moo toll foofu, ay xelu muus la ñu yor, loo wax lu seen xel da ciy ne. Yow sa xel nekk ci li mu wax noonu. Waaw, kon yow doo góor, kon yow leneen nga en fait.
Yaa ngi may offensé de, doo góor.
Sa xel nekk ci bu waxee loolu, sa xol du sedd ci loolu.
Dégguma ko quoi, dama dégg ni wax na ko.
Kon da ngay bàyyi ba dégg ko.
seetaanu ma ko Xëy na bu ma ko seetaanoon sama xel ne ci, mais dama ko dégg ni daf ko wax.
Da ngay bàyyi ba dégg ko, sama xel soog cee wax. Li ñu avancé ci ñooñu, parce que ay jigéen lañ. Allez, vas-y, répète.
Donc beneen bi mooy Pawlish, tey boo amoon benn conseil boo xamante ni ci jamono ji di nga ko conseillé Wally Seck, jege bi nga ko jege, nga def ko muy sa papa, lan nga koy wax ci dina mu jëlaat matukaayam ci ñi nga xamante ni ci wetam la ñu nekk ak lépp?
Wally déjà conseil na boppam, conseil boppam mën tawee su mu xam ni war a def, xam ni war a doon, kenn du ko dugal ci yu ñàkk fayda. Loolu conseil mën tawee su loolu. Wally dëkk bi rek mën nañu conseil ñoom ñëpp, parce que conseil la, du dëgg? Kuy conseiller ay kilifa, kii waxtaan ay kilifa, kon xale mënu ko conseiller déjà, parce que xam ne li war a def lépp, xam ne lii ñëw ci moom, xam ne war a nekk ci ginnaaw, xam ne war a avancer, xam na lépp. Li italien tuddee e tu sei furbo, io non sono scemo. Dafa intelligente ci trop, xam na lépp, su ne capito tutto. Lu waaye xa def xam na ko, lu waaye di waaye def xam na ko, parce que way xel la, te xel a koy def, te Yàlla dafa def ni mën naa way, te boo mën a way rek am nga xel, te xel way lu ak football kat, te daa mën a football. Football bu la passé tak da ngay passe coup de, te xel a koy def, bu la passé tak war ngaa xam ne sa ginnaaw loolu koy def xel. Kon moom jarul ñu koy conseil, parce que déjà moom conseil na boppam. Yéen kay laa war a dimbali ngeen conseil seen bopp, yéen journaliste.
Mooy lan?
Xam nga yéen ay da ngeen a xaw a seytaane trop. Waaw, dañuy waxtaan.
Modérel sa langage.
Yaa may invité.
Modérel quoi.
Da nga may invité, da nga may bàyyi ma déborder wax li ma ne.
Débordé.
Kon damay bàyyi émission bi parce que yaa ma invité, ah.
Léegi Diop Xaas.
Sama.
Gis nga ko tey, geste bi mu defaat, dem yóbbu Idali, yóbbu délégué moomu ci Matar pour jégalu ci li nga xamante ne jaar na fi.
Nit moom bu baaxee lu baax lay def, munoo def lu baax di am lu bon, lu baax lay def, c'est-à-dire parce que jubóole moom nit am na ci yool wu rëy rëy, du dëgg? Li mu def nii nañ nit ñi sant Yàlla, parce que lu baax la def. Waaw, ku baax la daal xaas.
Wute na ak yeneen sëriñ yi.
Waaw, wute nag sëriñ su bëri nag moom, wute nag sëriñ su bëree bëri. Sëriñ du kaf, sëriñ du bëgg ay kaf, sëriñ du bëgg ay xàkkataay, sëriñ du bëgg affaire manqué. Ku baax la, ku xam boppam la, ku xam mooy kan la. Diop Xaas ku am fulla la, ku xam boppam la, ku xam mooy kan la, te sëriñ ba am personnalité la.
Xaas mu ngi sëñ Assane Fall bi nga xam ne Fallu Yàlla faale la, taalibe Cheikh Ibrahima normal la. Lu mu wax dëgg la, lu waaj wax dëgg la, lu mu xalaat sax dëgg la, parce que ku baax la. Na Sénégalais ñëw ci moom, kii ku baax, sëñ Assane Fall ku baax la, ku am yërmande la. Waaw, ku baax la, ku am yërmande la.
Mooy sa mujj kàddu.
Sangu piscine nager.
Sa mujjeelu kàddu.
Sangu piscine nager.
Foo koy defee?
Fu ma saf.
Mi ngi noonu, Pawlish Mbaye la, yéen a ko gën a xam. Miin ngeen ay caprice am, miin ngeen li nga xamante ni saa su ne bu toogee ci plateau loolu lay def. Il faut nga ànd ceeg moom parce que noonu la mel quoi, noonu la ko Yàlla bindee. Donc mbokk yi, ñu ngi leen di jox jaa dig daje ba beneen yoon ci seen beneen numéro, incha Allah.